Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di ñaan sunu boroom diñu defal jàmm fu ñu mëna nekk. Sunu xikma bi nekk tey day wax ne: kullu siraain mararta bihi fi xayaatika jacala minka shaxs allazi anta alayhi alyawm. Kun shakiran lil awqaati saaba, fa hiya allati jacalatka shaxsan aqwa. Neena bépp komba boo romb ci sa dund def na ci yow beneen person bi nga xam ne moom nga nekk tey, te fekk bokk teg ni nga meloon démb. Neena kon nekkal ab santkat ci waxtu yu jafe yi nga jaar, sant leen. Lu tax nga leen di sant mooy ndaxte moom kat moo la def nga nekk jëmm ju gëna am kàttan tey. Maanaam xikma bi lim bëgga wax mooy nit lekk-lekk mu njëkka nekke beneen situation, beneen nekkiin, wala di am beneen gisiin ci jamono, beneen doxaliin. Mën naa am muy ko xaw bari cëpp-cëpp, mën naa am mu doon ko xam dafa mëna damu, mën naa am mu doon ko xam ne daal jamono ji ne dafa jàpp ne moom moo gën wala moo man wala moo gëna kawe, jàppe boppam toujours daal anal a'la wala anal afdal. Waaye bés nag ñëw am lu ko gaar nag ci dundam, mu jaar ci benn jaar-jaar, moo xam benn wére di da ko gàllankoor, wala boog mu am ku nit ku mu ñàkk ku mu fonkoon, wala alal ju mu ñàkk, wala mu ñàkk liberté ngir benn affaire, mu jaar ca loola ba génne ca nag, changé nag doon keneen nit, xam ne moom mikat nim njëkkoona jàppe jamono du noonu, xoole ko beneen bët, nekke beneen nekkin. Loolu moom defe naa ñépp gis nañ ne bari na nit ñu ci jaar seen dund. Waaw, bu dee ki nga xam ne nag da doon dunde nam wara dunde, bu jaar-jaar yooyu ñëwee na ca Yàlla di jëflanteeg moom, moo koy xamal ne ndeke nim nekkoon noona baax, mu kontine ca. Kon faaw nit ki di jànge ci ay jafe-jafeem, ndax dana ko jural mu mën xoolaat taxawinam bu mujj. Waaw, te taxawin bu mujj rek nag moo am solo. Nit nam njëkkoona mel amul solo ci moom, waaye mujj gëm mujje rek moo am solo ci moom. Kon li nga xam mën na laa dimbali ba nga soppi toogin, soppi doxin ak doxalin, loolu am solo la ci yow. Moo tax mu ne nekkal di ko koy sant, te mooy waxtu yi nga romb ci sa dund. Kon tey xikma bi loolu la indi woon. Ñu sant ñépp, di gërëm, di jégglu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.